Ñëw naa def vote ndax wax dëgg Yàlla ñun ay citoyen lañu. Jàpp nañu képp kuy sénégalais war nga mën voter ndax war nga participer ci li nga xam ni mooy destinée réew mi. Bi ma duggee ci bureau de vote yi tey, xool ni bureau de vote yi ci ëpp ay 600 inscrits lay doon. Tey à mi-journée on est presque à 250 ou 300 votants. Loolu mooy wane ni y aura un rush cet après-midi. On va probablement atteindre plus de 80 % ou 75 % de votants. Loolu damay wax ni score la boo xam ne musul am fii dans l'histoire politique de Guet Ndar. Xam nga dañu am tuuti problème, jafe-jafe ci école Mbeng Xaali ndax géej gi ak Ablaye ak Cheikh Touré, mais niñ ko organiser fii, def ko ay bâche, def ci ay garde-fou, encercler ko, préparer ay lumière, wane ne ni que administration bi lii seen warugar def nañ ko. Li ci des nag mooy ñun ñu génn militants yi rek ñu ñëw voter calmement, jàngal leen discipline comme ni ngeen ko jàngale ak ordre ba vote bi jaar yoon.